Mbokki internet yi Sénégal7.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal ba tey. Ñu ngi fii ci Pikine, nekk ci yaayu ki nga xam ni moo di Jules Balde Junior. Yàlla teg ko am na te mu feebar, bokk ci tam ci écurie Falaye Baldé. Ñu toog ak yaayam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu te rafetlu tànk yi ngeen dox ba ñëw bi fii. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm.
Yaay booy, ñu bëggoon a xam sa doom boobu di Jules Balde Junior, lan moo ko dal?
Jules Balde Junior daal, xanaa nattu bi Yàlla rek moo ko dal, ndax feebar bi dafa yàgg lool te metti. Lu nekk nag def nañ ko, lu nekk itam fexe nañ ko, waaye feebar bi daal moo ñëw rek metti metti lool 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 metti. Ñu dem a dem a dem a dem a dem nag ba sonn ci lool, di ñaan ci Yàlla rek, Yàlla mi nga xam ne mooy teg doomu aadama feebar te moo koy teggi, ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla teggil, waaw.
Ndax manees na noo xam rek lan moo koy métti ci.
Tànk moom daal, feebar bi daal ci tànk bi la jàpp. Tànk bi daal la jàpp, neewi ko. Daaw bu ñu ko jàppee, bu ñu ko yóbboo ci camp Thiaroye bi, bu ñu ko doon faj, tànk bu metti lañ ko doon faj. Tànk bi daal moo neewi woon a neewi, dem ba jàpp gémmiñ gi, dem ba mu mel ni ku koy teree wax. Genre def ko, bëggoon ko def genre ABC, waaye Yàlla def ñuy def di faj di faj di faj ba mu tane, ba mu commencé waat di wax, commencé waat di dox. Ñu demaat ba ren itam affaire bi attaqué waat ko. Bii nag yoon daanu bii nag moom dafa metti metti bu jéggi dayo la, metti bu taratar la, ndax entré yóbbu nañ ko fan mu entré fa, te ba léegi yóbbu nañ ko itam Dalal Jàmm, waaye ba léegi ñu ngi sant Yàlla daal, mu ngi tane, mu ngi tane, waaye feebaram daal metti na. Waaye li ma la mën a xamal mooy feebar bi metti na lool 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 lool. Feebar bi te feebar bi moom, feebar bi daal daaw la ko jàpp, tane woon na nag daaw ba mu ko jàppee, daaw ba mu entré camp Thiaroye ba pare, tane woon na, tane woon na. Waaye daal ren dafa ñëwaat sonal ko nag, sonal boo xamante ne daal ñun ñëpp daf ñuy jaaxal. Waaw, jaaxal nañu trop, ndax feebar bi moom daa du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, fu mu toll rek mu ngeeg métit boo xamante ne ñun ñi ko jege sax mënuñoo nelaw, ndax métit boo xam ne métit bu tar la. Tànk bi daal mooy métti métti boo xam ne daal ëpp na lool. Tànk bi daal la, tànk yi daal la jàpp.
Jamono ji ndax mënees na noo xam rek moom moo di Jules Balde Junior fan la nekk?
Jules Balde Junior nag jamono yi may wax ak yow mu ngi hôpital, hôpital Dalal Jàmm fa la nekk. Te ba léegi itam may gërëm ki nga xamante ne mooy Pa Mbàkke, ndax dugal na ci loxoom. Di gërëm itam Abdou Salaam, dugal na ci loxoom. Ñi nga xamante ne moom ñoom la bokkal koñ bi, muy xale yi nga xam ne moom la ñoom la guneendoo, màggandoo ak ñoom itam, kenn ku nekk dugal nga ci sa loxo. Waaye feebar bi dafa nekkul feebar boo xamante ne, nekkul feebar boo xamante ne du feebaru baadoolo, ndax feebar boo xam ne dafa metti la. Ay ordonnance am seer na, moyen amuñ ko. Moom daal la ñuy sàkk ndimbal, ku ñu ci jàpp la ñu jël. Waaw, feebaru hôpital, xam nga hôpital moom boo entré da nga fay. Ordonnance am seer na, ordonnance yi dafa seer, ordonnance yi seer na, seer na boo xamante ne fi mu nekk nii daal ku ñu jàppale ci Jules Balde Junior ñu jël, ndax Jules Balde Junior su ma yeboon ne soutien de famille la, ndax benn doom bu góor la ci yaayam. Kon nag képp ku ñu ci dimbale, dañu tàllal àddina yëpp loxo, lañu tàllal àddina yëpp lañu tàllal loxo, ku ñu mën a jàppale ci suñu doom ji, ndax Yàlla may wëral, dañu ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla wëral ci barke Seydina Mohamed.
Mu bokk ci écurie Falaye Baldé bi nga xam ni ci la Ama Baldé nekk, ndax mënees na noo xam rek ba xam ñoom ñi nga xam ñoo bokk ci écurie bi jàpp nañ ci?
Waaw, ñi jàpp bokk ci écurie bi jàpp nañ ci, ndax ku gis Jules Balde moo di nga ko gis ak Ama, ku gis di nga ko gis ak écurie bi yëpp, kenn ku nekk dugal nga ci sa loxo. Xëy na feebar bi fi mu egsi nii moom lañu yaakaar toon dina egsi fii, ndax wax dëgg fa Yàlla kenn ku nekk dugal nga sa loxo, mu néew mu bari, waaye feebar bi daal moo nekkul feebaru baadoolo. Waaw, feebar bi daal moom moo metti, waaye ku ne dugal nga sa loxo. Ndimbal, ndimbal te Yàlla tax, ndax tey jii tànk mooy nit ku dem ba amoo tootoo tànk, fan nga jëm ci xale bu ndaw bu tuuti boo xamante ne soutien de famille nga? Metti na fu metti di àgg. Waaw, ndimbal daal la ñuy sàkk loxo, dëkk loxo yi, dëkk loxo àddina yëpp nag, képp ku ñu mën a jàppale ci suñu doom ji rek te Yàlla rek tax nga jàppale ñu.
Ndax def ngeen ay jéego dem ci wàllum gouvernement bi ngir mën cee jàpp?
Waaw, def nañ ay jéego, def nañ ay jéego dem ci wàllu gouvernement bi, ndax ki nga xamante ne moom moo ñu fi nekkal muy Pam Ndong, dem nañ fa.
Waaw, buñ fa demee itam def am na lu mu ci def, am na lu xam ne digg nañu ko ci. Waaw, waaye nag dara da lépp daal moo sotteegul, waaye daal mu ngi ciy def ay jéego. Waaw. Ah, yàggu ndax ginnaaw bu mu entré waatee bii la ko Pape Mbacke seeti, ndax itam Pape Mbacke itam ku ci def alalam la, ku nekk daal def nga ci sa alal, waaye nag loolu gis na am na ko ci ëppale. Ku ne def nga ci, muy xale yi, muy mag ñi, kenn ku nekk loo am rek def nga ko ci. Waaw, waaye daal jamono yi may wax ak yow daal mu nga dalal jàmm. Maire bi moom Pam muy Pam Ndong nee na dina ci def kam te laay kàttanam. Waaw. Li may tàggatoo mooy di leen sant yéen, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla fu ngeen bëgg a àgg Yàlla ngeen fa àgg, te di ñaan ci Yàlla suñu borom suma doom ji Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na ko Yàlla wëral, may leen yéen ñëpp fanu gudd, di ko may ñaanal fanu gudd, te ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak ay cëram. Loolu lay ñaan ci Yàlla suñu borom, ndax feebar bi metti na te xele la, fu metti di àgg daal ndimbal da lay sàkku dëkk àddina yëpp nag ay loxo ci ay ñaan, ci ay am-am, ci ay mën-mën, kenn xeebuma kenn, lu ci waay am rek, muy ñaan nga ñaan, muy saafara nga bind, muy téere nga bind, muy am-am nga loo ñu dimbalee rek, dékk naa ñëpp loxo, ñëpp laa dékk loxo, te di leen sant di leen gërëm. Kii nag mooy papa, mooy sama borom kër. Waaw.
Jules Baldé suñu doom la, suñu doom la. Pourquoi? Puisque depuis ba mu amee 5 ans ou 6 ans lay ànd ak sumay doom, surtout suma doom bi ñu naan Boubacar Sall. Papaam ci boppam oo yaayam ne ko Habib may nañ ko Sall, mooy doomam, man du ma baayam. Ci kër gi la yoroo presque, ci kër gi yaroo yow benn mu commencé alhamdulilah di bëre. Yaayam ji nga xam ne mooy suma soxna di pap di yaayi Boubacar Sall, maay baayam. Saay bu baaxam baaxum jëliyaan avance ca làmb ja, du dem kër baayam, fii lay ñëw. Baaxum fii lay ñëw li ma jël naa avance su Habib, mu ngi nii. Ma ne ko nañ dem. Buñ demee ñu def ci lañ fa def ci kanam baayam ak ndeyam ak sëram. Ñun bëgguñ ci woon leen. Pourquoi? Puisque yaayam ak baayam ne ay nit ñu feebal lañu woon. Papaam daaw jéeg la gaañu ca Casamance. Bi mu feebaree fii itam, wax dëgg Yàlla amuloon ndimbal. Ñun itam wax dëgg Yàlla alhamdulilah rabbil alamin, dañ daan def suñ kem laay kàttan rek, waaye ñun itam tubaarkàlla. Ba tax na daal ku ñu ci dimbale daal te Yàlla tax nga dimbale ñu ci. Lii ngeen def nag ëpp na ndimbal. Pourquoi? Puisque fi la ndimbal du commencé fa lay mujj lii ngeen def nii, puisque àddina bi yëpp war na ko mun a gisi. Waaw, ba tax na Habib daf di du soutien de famille, c'est un pilier de famille. Soutien ak pilier bokkut. Waaw, pilier boo ko brisé rek yëpp daanu. Waaw, kon ku ñu ci dimbale ba du brisé wu daal, alhamdulilah rabbil alamin. Ah, xam naa feebar yi léegi rek, suma tànk day métti, suma tànk, xam nga aussi wax dëgg Yàlla mbiru Yàlla moom kenn mënu ko kii. Feebar faju ji wér, mbaa feebar faju ji Yàlla tere, mais ñun ñaanuñ ko Yàlla, puisque xale la te itam suñ doom la, wax dëgg Yàlla. Waaw, fam ñu fañ ko fam toll papaam musu ko soxla. Billahi wallahi taala, li may wax saay bu waxoon papa mu ne ko demal kër papa, demal seen kër. Ba tax na sax bañ na sax ay combat yëpp fii la daan, fii lay ngémboo. Ay combat yëpp ba mu commencé bëreeg léegi, saay bu amee combat fii yëpp day fees, fii la ñuy yendu, fii ci pantre bi lay ngémboo. Kon ñun bëgguñu loo xam ne day briser carrière am ci àddina, tu vois, bëgguñu ko, puisque yaayam a ngi fii, ay sœuram a ngi fii, kese la wére.
Xam nga yaay bu amul sœur amul, wax dëgg Yàlla, pilier ba bugg a brisé wu, vraiment daay métti. Waaw, actuellement il est à l'hôpital.
Feebar ni ñu ko dundee mooy kon moom ni ñu ko dundee rek, metti metti lañ ko dundee, metti na trop trop trop, foo xalaat weesu na ko. Sonn nañ si kon moom ni ñu si sonnee. Mais feebar bi moom soo bëggee dégg-dégg ni ñu ko dundee mooy metti ter, sonn si trop lañ ko dundee.
Ndax tey jii am na yenn ci responsable yi nga xam ñoo fi dëkk wala ñi bokk ci écurie bi nga xam ni moo di Falaye Baldé, def nañ ci seen dimbal bu baax a baax ba ñu yëg ko?
Bu baax a baax a baax a baax. Feebar Jules Baldé Junior moom du ma ne écurie Falaye Baldé, du ma ne kenn, mais Pikine yëpp a si taxaw, amul kenn ku si taxaw, rawatina waa écurie Falaye Baldé, ku si mel ni Ama Baldé, Jules Baldé, taxaw nañ si bu baax a baax a baax, muy guddi muy bëccëg, ba muy door a commencé, ba ko feebar door a dal, kenn xamul lan la. Ñu yaa xam nga mbër rek bu feebaree, gars yi dañoo taamu ne sëriñ la wala dara. Ama amul lu mu si deful, dugg na fu ne, muy Jules Baldé, guddeeg bëccëg jaabante dem si hôpital yi, boobu xamaguñ lu ko dal. Lu ne def nañ ko si, kenn bàyyiwu si kenn kenn kenn. War Sëriñ Bamba, li ñu si waroon def yëpp def nañ ko si, sonn nañ trop, ba tey bàyyiwuñ, ñu ngi def nii ba tey.
Ban message ngay lancé?
Waaw, message bi may lancé bu njëkk, damay sant waa Pikine rek ne gis naa seen taxawaay ñoom ñëpp, gis naa seen taxawaay ñoom ñëpp si Abibulaay, waa Rue 10, waa koñ bi, maire yi, ay yaayam, ay papaam, koñ bi kenn amul jàmm instant yi, kenn nekkul si jàmm ndax seen doom a tëdd. Te doom bi tëdd daa bokkut ak yeneen doom yi, dafa doom boo xam dafa nekk doom boo xam ne dafa joxe cër si koñ bi, jox rakkam cër, magam cër, papaam, yaayam, tantam, amul kenn ku mu bàyyi, ñëpp la jox cër. Moo tax mu amaana mu demee nii sax, ndax tey jii soo gis suñ nee mbër rek dañ naan mbër dafa bëri coowal dara, mais moom bokkut ak mbër yi. Mbër la de, mais yorul jikko mbër, dafa nekk seen biir rek, mais yorul jikko mbër, ndax yaroom ak teeyam ak dalam. Moo tax may lancer message di remercier waa koñ bi yëpp, gis nañ seen taxawaay, waa Pikine yëpp, di woowaat autorités yi ñu jàpp si bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Pape Gorgui Ndong, gis nañ taxawaayam bu baax si Jules Baldé Junior, mi ngi koy nemmeeku, di dem hôpital di ko seeti, ba mu nekkee fan dem na fa Dalal Jàmm bi, chaque instant mi ngi koy woo, lépp lu si war mi ngi siy dox. Dem na ba si hôpital Dalal Jàmm si Buuba bu nekk ak Abibulaay foofu, médecin la, mooy doomu mère Seynabou Thiaw bi. Dem na ba si moom, ànd ak moom si directeur général bi, dem ba si kaw foofu yëpp, chaque instant mi ngi koy nemmeeku di xool. Ñu ngi ko siy sant bu baax, gis nañ taxawaay, mais doyul, di woo autorité yëpp ñu ñëw jàpp si. Jules Baldé Junior dafa nekk doom boo xam ne Pikine da ko soxla, da ko soxla ba tey, nañ ko jàppale bu baax a baax.
Tey nag sama frère Jules Baldé Junior moom moo feebar, nekk hôpital, mu nekk feebar bu doy waar, feebar bu jéggi dayoo aussi. Feebar bi soo ko xaymaa maanaam war na mat ay un an et quelque wala 2 ans aussi. Bon, comme ni ko sama waajur yi waxee aussi, bëgguma di répéter kàddu yi, damay juste maanaam tënk kàddu yi rek ñu daal dem. Donc damay lancer un appel solennel à tous les autorités du Sénégal, ku si mel ni la première dame Marième Faye Sall, ku si mel ni aussi président Marcel Diagne ak Pape Gorgui Ndong aussi, moom tamit jàpp na si bu baax a baax a baax, ku si mel ni Matar Ba. Xam nga maa ngi woo daal ñëpp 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 ñu ñëw daal soutenir sama frère ki nga xamante ji mooy Jules Baldé Junior, di frère PM Sall aussi, jàppale président Macky Sall. Kon donc yow président Macky Sall, ak du ma la jàppale si biir Sénégal, sama frère moo feebar nekk hôpital Dalal Jàmm, maa ngi lay ñaan ndimbal ñu daal koy évacuer urgemment parce que effet dafa jéggi dayoo. Di gërëm aussi tamit Mbaye Guèye ak Abdou Diouf parce que ñoom seen liggéey rafet na trop. Jules Baldé Junior suñu frère la depuis à bas âge, ses parents biologiques diñ ko jël may ñu ko suñuy parents, kon mu nekk li nga xamante tey jii maanaam mbokk la. Te soo xoolee maanaam Jules Baldé Junior fanaan na si nekk pendant 15 ans, kon nekkul 15 jours. Waaw, en tout cas daal, pour ne pas monopoliser la parole aussi, dama koy tënk rek di lancer waa Sénégal yëpp ak autorités yu fi nekk yëpp nga ñëw dimbali frère PM Sall moo feebar nekk hôpital, ngeen jàppale ko. Di si woo ñoom El Hadj Ousseynou Diouf, monsieur Sow directeur, mu nekk un responsable au Radisson Blu, di la si woo. Di si woo ñoom Don Diego, ñoom Aly Ngouille Ndiaye aussi, ministre de l'Intérieur, ak maa ngi woo daal ñëpp, ñoom Amadou Sall, fils du président Macky Sall, maa ngi lay woo aussi. Idrissa Seck, Idrissa plutôt, maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ma. Marcel Diagne aussi wax naa ko, maa ngi koy woo pour mu ñëw jàppale sama frère Jules Baldé Junior, Yàlla daal koy saafara si kàttanu Yàlla.